Cyber attaque bii nii du am njeexital ci li nga xamante ne moom mooy après ñun suñu doxalin transfert monétaire.
Quand même.
Est-ce que duñ dem ba semaine bii nii comme
ku téye say données kay, téye sa daanaka sa souveraineté ak sa lépp.
Est-ce que duñ dem ba nga xamante ne léegi dafay indi ay tracasseries, boo waree dem ci transfert monétaire ñu lay laaj ay carte d'identité, mu lay laaj benn temps d'attente ci banque yi, même chose.
Production carte d'identité arrêté nañu ko.
Production carte d'identité yi mu ngi nii arrêté.
Suspendre nañu ko.
Waaw.
Sa doom bi war a am carte d'identité toll ci. Oui.
War a tukki ak yooyu noonu, très bien. Xam nga yooyu yëpp dafay nekk ay mbir yoo xamante ne Conséquences yi lii nii, xam nga ñu ngi koy banaliser parce que ñi ciy wax sax bëriwul.
Maa yërëm Sénégal.
Mais
Yow, à part yow mi nga xamante ne yaa si def émission, ñu si bëri instant yi dañ bàyyi loolu noonu teg ko de côté. Alors que c'est important. Fu ñu demee ba nga xamante ne ministre daf ne production wu carte d'identité yi tey dañ koy arrêté pour 25 jours. Léegi imaginer bu nekkoon en période président Macky Sall moo fi nekkoon.
Kenn du dégg, kenn du dégg.
Xam nga kon su boobaa kenn du dégg. Dañuy créer fii au scandale lu ne ñu def ko.
C'est que nag dañoo dellu ginnaaw, Moussa, dañoo dellu ginnaaw ci affaire numérique.
Non, xam nga tey.
Dañ ciy jël ndaare.
Xam nga dellu ginnaaw muy commencé.
Xam lu leer laa lay wax nii.
Fi ñu njëkk a commencé mooy dañ ne sàcc nañ fi.
Sunu DGID yi ak yow la yenn bureau trésor yi, ay boo demee ay ñenn ñi ay Windows craqué. Dañuy utiliser, amuñu ñenn ñi am sax licence.
Waaw, xam nga tey jii boo amee Windows
craqué, c'est très grave. Loolu maa ngi ko jëlee démb ci Momo bi doon wax ne xaritam moom moo ko wax.
Am na sam benn copain technicien Mamadou Wade, maa ngi koy gis mu bind ko. Mu ne Sénégal nga xam yéen bàyyi leen di wax sax ay affaire de cybersécurité. Yéen Sénégal nga xam ne 95% ñiy utiliser ay kii, ay logiciel craqué.
Craqué la ñuy utiliser, amuñu licence. Te licence bi moo lay juridique la quoi, da lay protéger en fait.
Loolu moo lay Léegi nag tey jii loolu yëpp bu amul.
Dellu ginnaaw.
Donc loolu yëpp bu amul tey, ñu dem ba nga xamante ne li gën a am solo ci dëkk bi muy daaf, ñu dem ba tey jii mu ñu koy attaqué bay kidnapper ay données.
Mais c'est grave.
Mais ça devient grave.
C'est grave, c'est grave.
Donc non, Te xam nga tey fa mu njëkk a commencé.
personne n'en parle.
Xam nga DGID dañoo ñëw commencé ne foofu noonu trésor am na ko fa dugg cambriolé.
Xamuñu sax degré gravité bi.
Jël machine ya.
Jël machine.
Waxatuñ.
Ñu ne déetawaay mu am ay hackers yoo xam ne dañ ne am na loxol su seen loxol si luñ ko teg ci wàllum ay données yu nekk si.
139 téraoctets.
Non, avant boobu DGID si boppam. Xam nga taxaw nañ fi ay hackers ne dañ ko piraté. Ñuy nëbb, communiqué wuñ ci loolu, communiqué wuñ ci ba léegi. Après mu dem à perte et profit. Léegi tey aussi nga gis ñu attaqué DAF, mais suba fan la ñu war a attaqué waat?
Kenn xamu ko.
Est-ce que suñu système de défense
Kenn xamu ko.
Yokk mu ngi Xewee ci seen nguur.
Et cetera, et cetera. Parce que lii dafay wane vulnérabilité wu Sénégal fi mu toll.
Dara mosu fay am.
Yow mënoo vulnérable sur le plan économique, nga vulnérable sur le plan financier, ba pare vulnérable sur le plan de la cybersécurité.
Musiba la, musiba la.
Mais loolu lu ne mën
Te dañu war a gën a yokk doole cybersécurité. Waratuñu rek toog di ñi yam ci ku toog ci télé wax loo waxul ñu convoqué la, mais aujourd'hui war nañ leen gën a dooleel.
Donc War nañ bàyyi mu Très bien, donc
Fii lañ leen gën a soxla. Fii lañ leen gën a soxla, dañ leen war a dooleel. Jox leen ay moyens de leur voilà, de leur combat, parce que yii nii c'est des.
Au lieu Abdou Nguer bu toogee di wax gars yi woog cybercriminalité, je pense cybercriminalité war nañ mën a respirer tuuti, concentré wu si lii, parce que lii moo gën a am solo.
Ah mais quand même, ay Abdou.
Waaw, xam nga yow li ma waxoon Bamba sànq.
Ñi ngi xaar fu Abdou Nguer war a wax.
Waaw.
Wax fa laa
Ñu ne ko kaay, maa ngi wax Bamba Cissé sànq. Yaa policiers yi nga wax ñu topp picc yi ba étudiants yi rëcc. Léegi cybersécurité tam topp télé yi, saay saay si tam puruxlu. Cambriolé leen. Parce que dara du leen rëcc ci télé yi moom, dara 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 du leen traversé. Cyber de contrôle médiatique laa ko bëgg a tuddee man.
Badou. Mais Ku la jox tur boobu?
Dara du leen rëcc.
Ab cey ab.
Contrôle médiatique. Ñoom média yi rek dañu contrôler léegi. Diw lan la wax démb ci émission bi, toog réunion nag, ku ne jël man lii laa ci xalaat, lii ñuy mel ne kuy réunion. Après ñu ne non, mën nañ ko woo, bu leen ko woo, su ngeen ko woowee nii la ko xalaatee, bañ trouver consensus, allez woo leen ko. Man bañ fi woolu Badara Gadiaga, waaj a génn réunion daan ne non, alhamdulilah, suba dinañ convoqué Badara Gadiaga. Laa ne lii moom kenn xamatul lu muy nuroo.
Waaw, mais seen bis a ngi ñëw.
Kenn daa mënatul comprendre lii. Alhamdulilah, suba dinañ ko woo. Moo tax fa consensus léegi diggante bi ngay xoolee nag lan lañ wax ci émission Mohamed lan lañ fa wax, ñuy vérifier di dagg di xool.
Saay saay yaa ngi dugg.
Waaja moom mu ngi xool yow nan la la defee yëfu saay-saay, parce que yaa ngi bàyyi l'essentiel.
Ay bu ñu xamoon.
Dem dugg ci yoo xam ne.
Mbiru satellite. Mbiru numérique.
C'est-à-dire amul bopp, amul geen.
Non, adduna bi non.
Mais xanaa xamoo satellite mën nga taxaw ci mbedd mi ñi biime satellite bi fi nga taxaw di dégg li ngay wax.
C'est say faits et gestes.
Lépp la ñuy wax.
C'est-à-dire Mohamed, loolu yëpp xam nga lu ko indi?
Non, amati na sax leneen lu gën a garaaw, ñu ngi ciy def recherche, lu leer laa lay wax, parce que man j'ai xam nga fa ma jóge. Léegi dañoo bëgg a créer benn logiciel mu accompagner ak ay système laser, mën nañoo ko biime ci nit, mu xam ADN am, sa ADN, mu jël ko, enregistré ko, jël sa melokaan, sa poids, sa température, sa ADN, sa lépp, foo jëm ci monde bi mu topp la.
Te mbiru données personnelles ay loi la.
Gis nga, avec l'intelligence artificielle là, tout est possible maintenant.
Ah oui.
Et je prédis ici, fii, dans un avenir pas lointain, avion bu leen neexee du naaw, bateau du bouger, lampe du takk. Parce que avec intelligence
IA.
artificielle, mën nañoo dugg ci lu ne, déstabiliser ko, éliminer ko, mu dem. Avion mën na naaw, nekk dans l'espace. Ñu tëj système bi.
Doo wàcc.
Da ngay war, da nga naa ma doo wàcc.
Mais amoon na fi benn temps récemment avec les ordinateurs. Informatique fële en
Bateau du dem, oto du dem, dara du dem.
Waaw.
Combien de jours avion yi?
Ça veut dire que ne les enjeux sont ailleurs en fait.
Avion yi Mais bien sûr.
Waaye yow xamoo foofu lañ jëm.
Waaw.
Concentré ci média yi amatul benn njëriñ.
Mais li ma ci naqari ñun nit ñu ñuul, au lieu ñu jéem a adapté wu, reyante, seet nu ñuy ba protéger suñu bopp.
Instant bi am nañ liggéey.
Nu ñuy bokkee,
jéem a bokk ci ñi am xam-xam yi.
Waaw.
Ñi nekk fii ci seen yu ñàkk fayda yi.
Picc yi, ah.
Ay picc ki ay mbott ki ay ganaar.
Léegi nag ñoom am nañ léegi am nañ liggéey boo xam ne dañ ci war a concentré.
Non, vraiment, c'est Non, c'est vrai.
Pour jéem a récupérer nag, parce que sa doom bi war a am carte d'identité, war a soxla passeport, war a voyager ci 20 jours yi wala 10 jours yi, kooku du dem.
C'est ça. Ah non.
Ki carte d'identité war a réer, mu war a tukki, war a récupérer carte d'identité, ñu war ko defaral beneen, kooku kon moom day xaar 25 jours.
Et puis en 2026 ñu naan la.
Maanaam est-ce que xam nga lii bu doon réew mu normal, Sénégal moom du réew mu normal, loolu na ko ñëpp xam.
processus boobu dakkal nañu
Dàq nañ Bamba Cissé ca da maanaam ba affaire yi yëgee lañ naan ko tëbal, ministre de l'Intérieur da ngay tëb. Lan lañ fi tëbale woon ki nekk Yoff, Abdoulaye Diouf Sarr. Hôpital boo xam ne ba muy tàkk dara, maanaam Abdoulaye Diouf Sarr moom yoonam mu newu ci. Mais gis nañ ne lii am na te moom mooy ministre bi, ñu ne ko tëbal.
Te foofu dama lay jox exclusivité, loolu mu da ko déggoog le président de la République Macky Sall. Pour bañ a gêner.
Kii nag jërutoon déggoo.
Ils ont décidé que moom mu tëb.
Kii moom ba Diomaye yëgee ne Diomaye ba mu yëgee ne moom directeur des domaines, impôts et domaines, ba mu yëgee ne dugg nañ ca système ba di def yu kenn xamul, la ko waroon tëbal.
Mais loolu aussi, ah.
Dem wuti ñeneen, wuti keneen dans les ñu commencé régler. Waaye Bamba mii, ku ko yaakaar ci intérieur réew, sécurité réew, ku ci yaakaar Bamba Cissé, dóor nga sa loxo ci ëkk. Ku ko ci yaakaar nag sécurité laax, jël nga sa loxo dóor ci ëkk. Moustapha Diakhaté nee na bopp sax nga dóor ci ëkk. Kii ma nga tal nu mu karkaralee ma jàmbal jaañ, ma nga kar nu mu karkaree njaboot ga, nu mu leen fexe ba jàpp ko, ma noonu la tal. Waaye yii ma Bamba Cissé ak mbër ya ak jaaykatu picc ya ak cag-cag maan ya, moom ñooñu la tal heure bi. Ak ambulant yi, moom ñooñu la tal. Moom dafa mel ne dañ ko yónni uniquement pour ñooñu.